Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Teg biti faa mu wax ak biti ba pare ba xam dina ko jox autorisation mu dugg mën a expliquer. Mu toog ba mu yàgg mu invité ko ñaari yoon jëlul. Ba mu paree wax téléphone ba pare nag daan ne ok, mën nga maa jël. Daal di yéeg wax loolu. Loolu yéenewul maana. Baye Ndiaye mu yore téléphone am rek di falaamanteeg góor, béti këf ko, mu ne ko fase naa la.
Ah, yomb na de loolu de moom.
Kese.
Yomb na moom.
Fase naa la.
Ba pare rangu moom dëggal na sax ne problème bi yàgg na, parce que nee na problème bi yéen balaa ngeen koy yëg fekk na affaire yi am na lu yàgg.
Non, man kay
Loolu
Kon kay.
Loolu gaw ma ko, ndax maanaam diggante ngénte ba ak kii 14 jours la, te 14 jours yi boo xoolee ba ngénte li waasee ba ngénte li paasee, ah, Baye Ndiaye ci boppam def na statut dugal béti. Man mii gis naa statut. Kon gaw ma ne problème ma nga fa. Dama ne rango na bàyyi di défendre ki nga xamante se nii moom mooy Baye Ndiaye. Famille boobu neexuñoo. Def naa vidéo léegi tey, dinaa ci ñëw ci ay révélation, parce que xam nga lu may lijjanti nii, audio bi nga xam ne nii Miss Ndiaye moo ci doon jëw Aziz Ndiaye. Léegi nag mu waraloon coow li. Coow li xam nga fan la commencé? Baye Ndiaye moo doon génn ak benn gel bu tudd Soso Thiam. Soso Thiam ñëpp ko xam, dafa defaraat taat yi, mool am ay taat yu rëy, defaraat ko ba mu baax. Baye ku mu gënoon a bëgg ci àddunaam Soso Thiam la. Soso Thiam li tax Baye takku ko nag, Soso rafet na lool, mais daa téyewul taat yi. Beneen bi ci tegu mooy dafa mën a nettali. Miss Ndiaye moo doon waxtaan ak Soso Thiam ne ko Soso de famille bi am nañu xaalis, mais problème mu lal bi de xaw nañ cee tële tuuti. Soso Thiam ci audio la mu jël audio bi yónnee ko Baye Ndiaye. Baye Ndiaye dem kër Aziz Ndiaye play fa audio bi. Loolu moo waral coowu Aziz Ndiaye ak Miss Ndiaye bii ngay dégg, looloo ko waral. Moo tax Aziz ba mu takkee ki nga xam ne moom mooy Aïssata Diour, dafa jël Aïssa teg ko ci kaw Miss, di defar lu ne Aïssa, mais na kuy naqaral Miss. Lii moo waral coow li. Kon Baye Ndiaye mi naan day suturaal jigéen, déedéet, Baye amul sutura. Baye moo njëkk a indi problème mu Miss ak Abdou Aziz Ndiaye, ci moom la jóge. Man li ma leen di wax nii ay bal la yoo xam ne.
Nopp dalooti na de ay man.
Waaw. Ay bal la yoo xam ne kenn du ko révélé.
Waaye aada fi ngay jëlee yooyu tamit Daas na de aada.
Waaw, man damay wax li nga xamante si nii kenn du ko dindi. Xanaa kay rafet ko Baye Ndiaye yónnee ko audio bi, Baye Ndiaye dem ba kër Miss daat ko fay play fa audio bi, li Miss di wax yépp ñu koy dégg ñoom waa kër gi. Lii moo waral coow li de. Boo gisee problème bi nu jàppal Miss yépp loolu la. Moo tax yaayu Aziz naan yaay Zador yaa mujj a ñëw, yaa neex, yooyu yëpp ci foofu la jógee. Problème yooyu yëpp foofu la.
Allahu akbar. Ci man de ci aada.
Léegi nag xam nga lan moo fi nekk, Rox?
Waaw.
Rafetal moo fi nekk. Maanaam nit day ñëw génn di rafetal. Maam Ndiaye Savon dégg naa ko muy wax, mais est-ce que ne Maam Ndiaye Savon li tax sëyu kii bi moo tax sëyu, mais du ma ñëwagul foofu.
Ay waay, bàyyil foofu aada.
Aada, foofu moom bu fa ñëw nag. Maam déedéet maam.
Man jot naa Moussa Faye.
Ah déedéet déedéet, aada taxawal taxawal aada. Maam.
Nitu démb la aada.
Maam moom sa jigéen la te da ngeen a yàgg.
Waa sama nitu démb la. Non, damay junj rek, maanaam sama nitu démb la.
Xarit la te yow la may
Non, foofu moom aada bul junjaat sax di fa dem foofu moom, bàyyil mu sedd rek.
Dëgg la léegi.
Waaw.
Léegi nan bàyyi foofu mu sedd.
Non, bàyyi ko mu sedd. Bul wax loolu, maam sama rakk la, ñu bokk Pikine te yow tam sa waay la. Xamante
Amul benn problème, amul benn problème. Mais yow après bu nu live bi coupé dinaa la woo ci suuf am lu ma la wax. Léegi yow, léegi gis nga coowal Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye yii dafa nekk coow lu compliqué. Képp koo xam ne da leen di défendre rek, jàppal ne ñoom ñi ngi sédd ci moom xaalis wala lu leen di jox. Maanaam dañuy défendre pour Baye Ndiaye woo ko dugalal ko xaalis.
Ripaas.
Waaw kay, ripaas bi leen di séntu. Man nag séntuwuma loolu. Baye Ndiaye sama xarit la, man ak moom séq nañ kóllëre, mais ku ci nekkul ci yoon dama la koy wax. Miss Ndiaye ngi nii, ba ko Aziz sonalee dama génn ma défendre Miss Ndiaye. Bu ma doon wut xaalis ci kaawu Aziz laay def ni ko nit ñi defee, defuma loolu.
Dëgg la de.
Man ci lay dox. Ci loolu lay dox. Waaw, léegi nag lii moo waraloon coow li. Léegi nag nin ko nettalee noonu ne da koo bett pare piraté WhatsApp am, loolu moo indi coow li. Léegi kan moo wax ràngu ne ko téléphone bi nga xamante si nii moom la Baye Ndiaye yoroon di manipuler ba biti këf ko mu fase ko ci, est-ce que du téléphone biti tamit? Est-ce que Baye Ndiaye yorul woon téléphone biti, xam code bi tijji ko di xool message yi muy waxante ak nit ñi gis ko, biti xam ne lii bu ko éclaté coow mën naa jëm, mu këf téléphone bi. Baye réagir xam ne am na lu muy nëbbu te am na lu mu jot a liir, mu fase ko. Loolu mën naa nekk. Mais Baye Ndiaye mu yor téléphone am di falaamante góor, Béti këf ko, Baye Ndiaye rey boppam ci kër gi, daan na ko fase naa la. Lii de la ràng wax.
Loolu moom yenuwul maana, dëgg Yàlla. Loolu moom yomb na torop. Ma ne ko ci loolu moom yomb na torop.
Léegi Aada, yow li nga wax, su fekkee loolu moo am tamit, kon Baye moo nekk ci dëgg. Su fekkee moom yow li nga ki nga wax ne kooku la jabar.
Baye nekk ci dëgg de, waaye Baye tamit dafa neexut a faral ci ay kii, parce que Soso Thiam mi dafa nekk ci ginnaaw moom di def ay bagages, te Baye dafa nopp Soso Thiam, da koo bëggoon.
Waa, est-ce que yaakaaroon ne Soso tamit dafa bëgg place rek, Aada di xeex place am?
Ah, Adamo.
Waaw.
Nga foog ne su ko noboon du ko takk? Nañ waxante dëgg, Aada.
Déedéet, bëggoon na koo, xoolal, bëggoon na koo waaye may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, bëggoon na koo takk.
Bu ko noboon takk ka, Adamo, ki mu
Waxtaan noonu nan ba mu bëggoon a takk Soso Thiam, mais Soso dafa téyewul taat yi, téyewul taat yi. Soso ku baax la, mais taat yi la téyewul, te dafa mën a nettali. Nii la demee.
Ah, waa léegi laa wax, kan moo téyele kon?
Téyewul taat yi de.
Xale yi fii ñi téye bariwul di.
Waaw.
Ah, loolu.
Loolu moom mooy problème bi léegi nag.
Rek hôpital Dantec ak
Gis nga Rox. Rox, coow li telli tellee ci nekk rek ak waxal ma.
Ah.
Ku wet xam lii, xam ne nii moom mooy dëgg.
Ah.
Waxal ma, génnal défendre ma.
Leer na moom, ma ne ko li nga teg ci table ji moom neexut a dindi, teg leneen de, parce que ay genre kii.
Ma wax engagé def ay laay fa mu jël nit muy jooy naan salaama waa nëbb sama jëkkër. Sama jëkkër. Barki Serigne Babacar Sy, billahi wallahi wa taalaahi du Béti. Kooku kay man maa leen ko wax. Yow xanaa xamoo fois Béti yow?
Non, man moom dëgg Yàlla man, non, non, man.
Amee woo.
Man ci à part théâtre yi nii rek, à part théâtre yi nii rek, parce que man aw ma sinap, man xaw ma nan lay sinap di fonctionner, abonné wu ma si, xaw ma nan la ñuy abonné ba seetaan leen ca Pod et Marichou daal laa ko gëj a dégg.
Lii kay maa la ko wax, sénégalais bu nee Béti la xamul Béti, wala boog kooku ab dulkat la. Ku ne la ki engagé dugal muy jooy Béti la, day fen.
Ah.
Ku la ko wax nag laa la wax, du moom.
Waa léegi Aada, est-ce que moom tamit daa wax ne moom la? Est-ce que amul kenn koo xam ne rek tam dafa am même problème boobu tam ku
Waaw, mais engagé tamit mu leeral ko, bañ fay nekk di kii ba ni taf photo Béti, na génn ki ma doon waxal keneen la, nii la demee, lan la koy bàyyi ci biir? Bu fekkee du Béti kay, na ko leeral, setal deram, ne ko Béti woowu ma naan damaa namm sama jëkkër ki doon jooy du moom. Mais dañ ciy bëggaale bës, bëgg ñu dagg leen dugal leen taf photo Béti, du moom.
Ah, Béti de xanaa
Su doon man la, su doon man la ci sama live dama koy leeral ne dafa amoon keneen ku am problème doon woote di wax ci jëkkëram di jooy, mais du Béti.
Non, loolu Moom nekk Béti, ndax xanaa du nekk ci problème.
gis nga coow li. Béti.
Xanaa nag bu amee kilifa. Ma ne ko xanaa kay bu amee kilifa kay, xanaa kay du dugg ci live yi di wax wala genre truc yooyu.
Surtout ak problème yi mu nekk fan yi sax, àttanu ko. Instant yi moom war na tal leneen lu dul dem ci ay live di justifié wu. Waaye Aada moom, Rox dafa mel ni moom yàgg na remarqué que ne Béti bégul, ndax ngénte li dégg naa nga naan ko bi ngay maye xaalis dangaa mel ni ku mer.
Waaw, Béti dafa ñëw ci Baye Ndiaye siis moom la indaale. Yow sa jëkkër bu dee mayee xaalis ci xewu magam wala xewu rakkam, danga koy bàyyi mu mayee ca nam ko neexee, parce que alal ji Yàlla moo leen ko jagleel te jaam yi rek la jëm. Ngay xëcc loxoom ak di maye xaalis di fu ñóoral mel ne ko lok ay mbët. Léegi loolu lépp fi mu toll nii, ah, day fayu ci nga xamante si nii mooy Béti. Ba pare Béti ba muy dugg ci sëy bi papaam d'accordul, affaire u géer ak yooyu la woon.
Kan moo d'accord woon?
Waaw, baayam d'accord woon ci sëy bi.
Kan moo bañoon? Papaay Béti?
Papaay Béti moo bañoon.
Papaay Béti lan lay bañ ci famille bi ñi bokk fu baax?
Non, parce que affaire u géer yeeg affaire yooyu la.
Affaire
Moo taxoon mu bañoon ci sëy bi, sëñ bi, sëy bi.
Béti du géer, Aada?
Non, géwal la, daa rax ci géwal.
Ah, man ma foog ne papaay kee moom moo bañoon.
Géwal la yaa. Non, non, du papay Béti, contraire bi la. Du famille Baye Ndiaye de, famille kële ñoo bañoon.
Yàlla baax na.
Du famille Baye Ndiaye de. Moo tax boo déggee ñu naan ko sa àqu papa la dal. Boo gisee commentaire ñu bëri naan ko sa àqu famille ñoo la dal.
Kaa bi nag Kaa bi kon c'est mélangé, mélangé kon kaa bi.
C'est mélangé. Gars yi dañoo yaakaar ne famille bële ñoo bañoon, mais du famille bële, famille bee ñoo bañoon. Comprendre nga? Waaw, juumu ma de li may wax nii.
Est-ce que Aada, Béti diirub li mu nekk ci sëy bi, est-ce que bég na, bégoon na, maanaam amoon na satisfaction ci biir sëy bi?
Ñoono xoolal, maanaam Béti ci boppam dafa siis, maanaam Béti dafa soxor. Béti jigéen ju baax la, mais dafa siis, dafa iñaan. Waaw, Béti ci boppam mus sa bëgg Baye Ndiaye. Wax naa leen ko, waxati ko. Béti Footballeur bi mu bëggoon di Vieux Sané. Vieux Sané moomu moom la noboon, bëggoon Vieux ci àddunaam. Parce que nag Vieux koy bi mu yor dafa baax te ma dafa mën a kat. Ngeen baal ma ci parole bi, ñi ngi woor sax.
Ay waay Aada, suur ma ci rek, man damaa weex pilim de, dañ may saagaati rek, Aada.
Waaw, ma ñëw rek, moom bokkut ak ñooñu ñu naan dañoo rëy biir ak yooyu, ku mën a kat la. Léegi nag gis nga Vieux Sané moomu, moom la kii bëggoon, Betty nopp ko lool. Léegi Vieux Sané moom mu ko bettal message yi muy wax, xam nga lu mu doon waxante ñoom ñaar ci bay Baye Ndiaye doon liir kii message mi ngi naan ko damaa namm su la neex, namm yu saf yi ndaan def, namm ni nga ma laan bëgg léegi yu neex yeeg yooyu. Léegi nag yooyu noonu nag la lu riir loolu nag la Baye Ndiaye gis lépp. Léegi ça veut dire que ni Baye Ndiaye Betty daawu ko jox dëgg dëgg, maanaam xat-xot bi bu dëgër bi.
Yow Aada, Betty xale la di, nu muy nammee yu neex yooyu? Aada bàyyee ko njëkk a takk di.
Déedéet, déedéet, Betty, yow Betty génn ak Taala Jasaaka mu vundan ko guddi 4 ans.
Non, fu ndangi lan? Betty, non, Betty xale la nag. Kii ko njëkk a takk nag.
Non, non, yow may ma, yow may ma xel comme man ngay waxal de.
Baal ma tata xel ko, baal ma 2000 Adamo man.
Ah, yow Betty ñi ko kat.
Naa la ñaan benn affaire.
Bàyyi ci mujj bi.
Adamo.
Waaw.
Adamo.
Adamo nekkoo sa Damaa wéex dunk de.
Adamo. Ma ñaan la benn affaire.
Jàpp ci rek.
Ma ñaan la benn affaire. Yaa ngi may dégg nii bu baax.
Waaw.
Yaa ngi may dégg. Xam nga ñun dañoo nekkoon ci live bi sànq di ruube di débat, ku ne di nettali ay affaire.
Nday ami xaaral, nday ami xaaral nga may ma. Maam Ndiaye dafa toog fii ne ba mu nekkee ci ay guddi yu bët setagul, yow yaa doon yónnee sax.
Waaw, dëgg la de, wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg, mu seereer la loolu. Yaa ngi dégg, nga takk fi sa jabar, yëkkati ko may ko njëkke. Adamo, xoolal loolu. Comprendre li ma lay expliquer, bàyyi mu
Entre parenthèse, waaw, baax na. Non, pare naa ci, pare naa foofu. Léegi Rox.
Waaw.
Rendez-vous 22 heures Sénégal daal joxe naa ko.
Waaw, incha Allah.
Ci heure Sénégal.
Jeex na.
Léegi nag man maa ngi jéem a lijjanti audio bi nga xamante si nii moo waraloon coow li. Audio boobu faaw mu génn. Su ma ko amul tey nag, ndax ci lay xëy di ci gont, donte damaa woor di leen ko indil. Maanaam Miss Ndiaye moo ci doon wax ak Soso Thiam naan ko ñoom Aziz Ndiaye am nañ xaalis, mais problème mu lal bi lan am ak cucu yi. Léegi nag ñu jël audio bi jox ko Baye Ndiaye, Baye Ndiaye play ko ca kër ga, moo waraloon coowu Miss Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Lii moo waral maanaam li tax Aziz Aïssa Rasoul Miss teg ko ci kaw kii, Aziz teg ko ci kaw Miss. Yéen ñi xamul lu tax bu ngeen dee gis mu koy defal lu ne, looloo tax. Audio boobu moo fuité woon te Baye Ndiaye ko tegoon ca biir kër ga. Léegi audio boobu laa nekk di lijjanti nag balaa live bee commencé. Mais daal Rox.
Audio boobu noonu baa di nga ci mën a jot nag.
Ah, maa ngi xool rek, maa ngi lijjanti. Mais daal en tout cas lu mën a xew daal.
Audio boobu boo ci jotee Aada, di nga indi laan Miss beneen problème, te Miss fan yi nag sonn na nag. Doo ko bàyyi mu noppalu.
Waaw, léegi daal en tout cas daal lu mën a xew daal.
Kon
Kontaan naa ci yéen, kontaan ci kër gi. Bëgg naa ci dugg bi ma dugg fii, ndax man saa yu ma duggee fii rek faaw ma cabaxal tuuti. Rox su xam na ma doog a wàcc.
Dëgg la, da ngay sànni de def kii joxe sa rendez-vous.
Damay Sànni def formidable.
Formidable nit ñi ñëw.
Léegi nag débat bi tëj naa ko fii ba ngoon.
Incha Allah à 22 heures.
Waaw, Rams, kontaan naa ci yow. Xel ko bëgg naa. Waaw.
Yow sama doom nga, yow da ngaa neex a ñaan. Ma ne ko yow moom sama doom nga, yow moom.
Rox sama jigéen bu baax bi, yal na Yàlla
Yow bu la nit ñaanee rek da nga koy may, macha Allah. Yow looloo tax moom ma jàpp la te du ma la bàyyi. Yow da ngaa neex a ñaan njëkk.
Jeex na, mais engagé daal kooku doon jooy, dama bëgg Sénégalais yëpp xam ko, dagg lii dugal may wax du Betty. Peut-être beneen femme moo doon woote doon jooy, mais moom ci engagé ci boppam mënoon naa jël loolu mu leeral ko, ndax bu nekkoon gor la, nit ku baax, dana ne man kat ki doon jooy fii nekkul ne bitee duggoon sama live bi, ndax gis na coow li, keneen moo doon woote. Mais duñ ko def de, dañuy bàyyi noonu parce que dañ ci bëgg bës bi di dem, ñu mel ne ñoo woo Betty di ko waxloo te du Betty.
Non, dina ko leeral, xam naa tey.
Waaw kay, na leeral loolu, c'est trop important. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waa jërëjëf Adamo, tubaarikàlla.
Tey boos yaa téye kaay yi de.
Nga xam ne moo téye kaay, man de fi mu toll Adamo, man damaa jommal, man de damaa ko kaay.
Saliou Mbacke Rox ak sama koor gi moo téye kaay yi ci loxoom.
Major Ndiaye mu ngi doog a yéegaat, Adamo taxoon mu wàcc. Ah Ada di kaay, man de kaay damay gëj.
Waaye luy sama gat man ci Adamo mi di wax ay waxam ki naan man ay Rama wàccal man bu ma wàccee ak bu ma yéegee.
L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.